Melokaan la yow.
This is Zeki Beats.
Yo, I say, Wolof nee na, Wolof, Wolof nee na, Wolof, ku ndobin rey sa mambo sene ñuul daawal. Wolof nee na, Wolof, Wolof nee na, ku ndobin rey sa mambo sene ñuul daawal. Ay maa ngi nii, ma la max flow, ay maa ngi nii, maa ngi doog a ñëw. Maa ngi nii, ma la max flow, ay maa ngi nii, maa ngi doog a ñëw. Na nga sey, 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 rappeur ñëw na, na nga sey. Ay Dodo Dudu Igo bés bu ñuy fiit, bu ñuy fiit. Taxu ma leen rap, dam leen taxa style, tax style. Bëgg lu yomb ay passe partout mooy daw si seen son. Man képp benn rappeur sañ toog lu ñëpp doon daw. Bàyyil ma demal ak sama bopp, mag si kanam ma maa si topp. Yëngal ay conseil comme pëlu soow, ndax dinaa toog loolu ñu leen tax a jóg. Bàyyi ma gérer sama business, fit rek mooy fitness. Gisee rappeur di mise tax riche femme defu la riche mec. Sa rappeur dina saxaar mais du tàkk. Ay fa lay toog jot pour xam lan mooy jëriñ tàkk. Ay gis naa rappeur yu may jëmal clash clash. Te gonu rappeur amul bal, demal uti chat. Yow ni nga sey, su may nekk seen ginnaaw yaa naa lekk seeni doy. Lu may tàngal fii moo tax rap bi damay fay. Su may signé contrat c'est pour signer sama chèque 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 chèque. Wolof nee na, Wolof nee na, ku ndobin rey sa mambo sene ñuul daawal.
Wolof, Wolof,
Wolof nee na, Wolof nee na, ku ndobin rey sa mambo sene ñuul daawal.
Wolof,
Ay maa ngi nii, ma la max flow, ay maa ngi nii, maa ngi doog a ñëw. Maa ngi nii, ma la max flow, ay maa ngi nii, maa ngi doog a ñëw. Na nga sey, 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 rappeur ñëw na, na nga sey. Le tout lay fekk def arrosage, tuuti nañ wax sama arrogance. Bu may dee si àll gaynde moo may rey, mais du doon jamais maamu éléphant. Et soxor de benn boutique du ko jaay, ndax dépense bi ëppale bénéfice. Ku ambulance mu la ëpp chance, cette présence si rab bi c'est inutile. Et gis naa asamaan si di taw, mais am na ay jours yu dul mës a taa. Et gis naa ay doomu xaj di fi mbow, mais gisu kuma ku mu mës a mat. Waa ana booy doon àndal Lucifer, est-ce que seen succès daa saw sama xel? Garab bu la sutul joxul la ker, te boo feebaree mu faj la nga wér. Hey, mis naa ñuy teg, mis naa ñuy fees, na nga sey. Fi ma fi nekk amoo fi nekk.